أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وحول الشهوات إلى جنات القربات. Bokk jullit yi, gannaaw bi ñu santee Borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallim, noo ngi dellu si di ànd ak yéen ci sunu tafsirul quraanil karim. Ñu toll woon ci suuratul Xadiid, ci aaya 19. Ñu war jël aaya 20eel bi. Borom bi subhaanahu wa taala di wax: saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi alsamaai wal ard uciddat lilladina aamanu billahi wa rusulihi dalika fadlullahi yutihi man yashaau wallahu dul fadli alazim. Buur ne saabiqu, na ngeen jëkkante, ila magfiratin, jëm ci njëggal, min rabbikum, bu bàyyeeko ci seen borom. Waaw, boobu de moo dagan. Waaw, booy jëkkante na nga jëkkante ci yiw woo xam ni dalay jegel sa borom. Mu ne saabiqu, na ngeen jëkkante, ila magfiratin, jëm ci njëggal, min rabbikum, bu bàyyeekoo ci seen borom. Na ngeen jëkkante ba tey wa jannatin, jëm ci aljanna joo xam ni arduha, yaatuwaay ba, ka ardi sama, mu ngi mel ni yaatuwaayu asamaan, wal ardi, ak suuf, jinsu sama wa jinsul ard, yaatuwaay ba ma ngi mel na yaatuwaayu xeetu asamaan ak xeetu suuf. Aljanna jooju uiddat, pareparef naka, lilladina, ñeel gaañe nga xamante ni amanu, gëm nañu, billahi, ci Yàlla, wa rusulihi, ak yenentam. Yàlla ñooñu la ko pareparel da. Beneen aaya ba fële ci suratu Ala Imran moo wax ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha alsamawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Foofu lil muttaqin la wax, ñi ragal Yàlla. Kon ñi boole al imaanu billahi wa rusuli ñooy ñi nga xamante ni ñoo ragal Yàlla. Bu ko defee tawaafuq am ci ñaari aaya yooyu. Nee na zalika, loolu nag nga xamante ni borom bi def na ko préparel gaa yi gëm Yàlla ak ay yonentam, préparé leen aljanna joo xam ne yaatuwaay bi mu ngi mel ne asamaan ak suuf. Nee na loolu de fadlullahi, mbaaxu Yàlla la de, ngëneelam la de, yuutihi, moo koy jox, man yashaaw, ku ko soob. Wallaahu, Yàlla de, dul fadli, mooy borom mbaax, al azim, bu màgg ba de, mooy borom ngëneel gu màgg de. Waaye du nit ki coonoom wala bëgg yàllam wala yitteem ci lislaam moo koy may aljanna. Déedéet, lii may nit ki aljanna coobare Yàlla la, coobare Yàlla la. Yonent bi waxoon woon sallallahu alayhi wa sallam, waxoon na ko ci benn xadis ne kenn du dugg aljanna ci sa liggéey. Ñu ni ko xataa yow? Mu ne xataa man, lu dul Yàlla dugal ma ci biir yërmandem kese. Waaye nag liggéey, jaamu Yàlla sabab la ci, sabab la ci. Waaw, mu ni ko sabab la ci de. Gaa yu baax yi ñaan doon ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xamante ni dañoo néewoon doole, dañu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko de zahaba ahlu duthuri bil ujur, borom alal yi yóbbu nañu yool yi, ndax ñoom kat ni ñuy jullee noonu la ñuy jullee, ni ñuy wooree noonu la ñuy wooree, waaye bu ñuy génnee seen alal di ko joxe ci wàllu Yàlla, nun amuñu loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni kon ma tegtal leen benn mbir, mooy fu ngeen jullee na ngeen sabbal Yàlla 33, na ngeen wax alhamdulillah 33, wax laa ilaha illallah 33. Bu ko defee loolu dana remplacer seeni sarax yi ngeen waroon def te amuleen ko. Gaaye mujj ko dégg, ñoomet borom alal yi mujj dégg loolu yonent bi digal ñi nga xamante ni dañoo néew doole. Loolu nag metti gaaye ñoomee tam ni gaaye sa gaaye de dégg nañu la li nu digaloon.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen zalika fadlullahi yutihi man yasha, mënuma ci dara, loolu ngëneelu Yàlla la, moo leen ko defal. Kon ñooñu raw nañ leen. Buur ne ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabraha inna dalika ala Allahi yasir.